Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Asalaamaaleykum yéen ñi bàyyi xel Mbacke Kadior TV, xibaar bu tiis la fii ci Touba, diggante kër Serigne Fallou Mbacke ak kër Serigne Abdou Lahad. Télé bi nga xam ne ma bàyyi ko ci jumaa jëm marché Ocass, dama amoon ay jafe-jafe ba Serigne Abdou Lahad Mbacke génn fànn amoon yéene defar ko bañ tàmbali woon sax liggéey yi. Ginnaaw bi ñu tàmbalee liggéey bi ci lañ laale woon benn tiwo ndox ba tax na mu amoon ak kàmb gu mag a mag gu fa nekkoon. Loolu tax nag seen soxna soo xam ne si dafa ënt ak xelam mooy tàbbi ba jaar fa ñàkk bakkanam, di wóor ci soxna Ami Fall dëkkoon fii ci Touba Darou Khoudoss. Muy xibaar bu tiis tiis boo xam ne si nemmeeku nañ ko fii ci Touba.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.